8 mënoo cee bokk.
1xBet moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot na ba tegal, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye yaatal xabaar yi ci wolof. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar.
Jërëjëf.
Ziar bu baax.
Gouvernement bi amul ku sant Gueye mu tabala ginnaaw.
Kay nanu ànd ak Mamoudou rek, comme demain c'est maintenant. Bu ñu faloo ñoom Mamoudou daal ñuy wutal prox ndoll.
Ala kulli xaal, jërëjëf El Hadj Assane, bisimilah.
Nga dëgg de, gouvernement bi amul ku sant Guèye, loolu fu ñu ko teg, Babacar Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun saa su ne RFM rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen saa su ne. Xibaar yi ak ñaxtu yu nappkat ya fareek Ndar danoo daal di tas ndaje ma woon démb di réunion bu BP doon amal ak partenaire am ADEPA ngir askanuk nappkat ya. Waaye li waral tas gi mooy danoo bëgg ñu ne plateforme bu BP bi nu sanc ci Jataxa ñu toxal ko, ndax foofu dong lañ mën a amee jën yu doy ngir ñoom ci napp mi ci at mu ca ne. Xibaar yi bokk na ci it forêt classée bu ñamoon ca Casamance, juróom-benn yéenu ci toppoon ci yoon def nañ leen mandat dépôt, ñu ngi ci kaso bi, daañu leen àtte flagrant délit jëm ci wàllu dogi garab ci anam yu dëppoowul ak yoon ak jëfandikoo kayit yoo xamante ni daal lalu ci njuuj njaaj. Meneen mbir di bakkan yi rotoon ca Boffa Bayotte ba tey ci bët Saalum Sénégal, njaboot yi nu ci toppee tuuma, njabootu ñanu ci teg loxo boobaak léegi ñoo yëglu bi benn fan desee ci dogalu tribunal ci wàllu procès en appel. Ñoom lañu bëgg njaboot yi mooy rek yoon jib ci mbir ya, yoon dong. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital geeg may sa mbay.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak nappkat yi ca Ndar yi wane daal seen ak ñàkk ànd ci gàttal ak mer ci wàllu lii di plateforme ba ñu sanc ca Jataxa ngir jëfandikoo gi ñeel wàllu pétrole gi ñeel kër gi di BP ak partenaire am ADEPA. Démb sax ndaje mu ñu doon amal ci fànn woowee, nappkat yi dañoo tas ndaje ma di sàkku ak toxal ñeel plateforme bi, ndax dañoo jàpp ne foofu mooy fi nu mën a amee jën ci at mi. Ousseynou Diop.
Nappkat yi nekk ci diwaan Ndar gi tey jii itam dañu daal di manifester. Ñoom lañ ko wane mooy ci ndaje boo xamante ni ADEPA moo ko doon amal ànd ci BP ngir nag jëmale ko ci communauté yi. Ndaje ba dañ ko mujj dagg. Bi ñu ñëwee ci place bi nag doon nañ yuuxu, wax itam ni Jatara la ñu bëgg, ñi di waa BP bàyyi leen ko, ndaxte foofu le fa la ñu taxawal plateforme bi. Baye ji Seck wax ci seen i kàddu.
Soxlawuñu ay neexal, soxlawuñu ay gënuñ jéem a manipuler, dinu door ak dinu puus, déedéet. Mooy lu ñu bëgg rek dañu war taxaw rek ni lu leen bëgg lu ñëw defal lu ko une bonne fois pour tout. Bël bi lu ëpp ay at a ngi mbëri bi ñu yuuxoo defaral naa leen arène nationale.
Pape Issa Sall sax xam ne nii place bi nga xamante ni tey jile dañ fa teg lu jëm ci wàllu plateforme bi, lu mu leen yàqal dafa bare. Moo tax sax mu jàpp ni Jatara tey jile moo tax Ndar géej nekk ci jafe-jafe.
Jatara si la doon suturoo di si dépense, tey ñu teg fa plateforme, kon impact jural noonu depuis suñu jamono maam yi ba nii Jatara lañ doon suturoo. Tey plateforme fi nga ko teg Jatara, impact bu rëy lañu jural ñun pêcheurs yi.
Ginnaaw ba ñu amalee sit-in ci plateforme bi alxames bi ñu weesu, tey jile nag ñi nga xamante ñooy nappkat yi dañu dem dagg ndaje bi nga xamante ni ñii di waa BP ak ADEPA ñoo ko doon amal. Ñoom nag nee nañu duñu delluwaat benn yoon ginnaaw ci li nga xamante ni mooy xeex bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Mbiri forêt classée bu ñamoon ci Casamance, juróom-benn yu ñu ci teg loxo doon leen déglu démb ci kanamu procureur, def nañ leen mandat dépôt, jàllale ci kaso bi, daañu leen atte ci flagrant délit jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy jëfandikoo ak dog yi garab ci anam yu dëppoowul ak yoon ci forêt classée ak it jëfandikoo kayit yoo xamante ni wérul la. Ñu des Casamance ba tey ak mbiri Boffa Bayotte, benn fan bu des ci dogalab àtteb lii di kon procès en appel gi. Njabootu ñenn ci teg loxo bu baax léegi ci mbirum Boffa Bayotte, ñoom ñoo yëglu démb, yëkkati nañuy kàddu di sàkku rek ñu ne yoon dong jip ci mbir yi. Lamine Ba.
Njabootu René Capain Bassène ak Oumar Ompoy Bodian ñu ngay wëy di bañ condamnation bi nga xam ne amal nañ ko, di naan seen loxo laale na ca la nga xam ne xew na ca Boffa Bayotte. Ñu bëgg nag ci procès en appel bi justice bi soppi taxawaay. Nicolas Silandibit Bassène moo yore kàddu ñaari njaboot yooyu le.
Masuñu d'accord si atte jooju noonu. Masuñu présenté benn preuve buy wone ni Ampuy def na laale na, René def na laale na, waaye teg nañu leen daan joo xamante ni jaan ju diis. Loolu tax ñi foog ni bii pa yoon dina def liggéeyam, teg ko ci loo xamante ay firnde yu wóor, mais dañ ko teg ci loo xamante ni damaa njort.
Ñoom nag ginnaaw bu ñu amalee jàkkaarloo taskat xibaar yi, nee nañu am na tiitaange bi nga xam ne nag moom la ñu am ci li jëm ci wàllu procès bi lee.
Composition ñi leen war a atteyaat moo ñu xaw a tiitallu. Mbir bi waruñu fa dugal passion, dañu war a déglante si xel, na yoon def liggéeyam. Buñ ca lalee tappale, buñ ca lalee leneen, duñu mës a gis.
Leer te dina métti ci ñëpp.
Njaboot yooyu, li ñu bëgg mooy jamono ji mooy kilifa yu bees yi dugal seen loxo ci dossier judiciaire boobee, ndaxte jàpp nañ ne dañuy tooñ ñi nga xam ne ñoo di seen i mbokk yi di René Capain Bassène ak Oumar Ampuy Bodian.
Ñu woo tamit nouveau régime bi, Diomaye, Sonko ak ñëpp, sa gëm jub, jubanti, jubal la ñuy woote. Na procès bi tamit doon procès bu jub, ñu jubanti li ñu yàqoon te ñi bàyyi jàmbur ñi dem seen.
Mbir mi jëm ci wàllu Boffa Bayotte ma ngay amee ci janvier 2018. Jamono jooju am na 14 bûcheron yi nga xam ne dañ leen faat ci àllu Bayotte bi lee. René Capain Bassène, Oumar Ampuy Bodian ak César Atoute Badiate, ginnaaw bu ñu attee mbir mi ci janvier 2022, nee nañu ñoom ñoo def mbir mi, ba tax na ñu tëj leen seen diiru dund. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine, jërëjëf. Ñu del si Ndakaaru, waxtaanee grève xiifal ba woon bu ñenu denc ne ay prisonniers ci camp pénal bu Ndakaaru. Ñoom nag daal dinañu dakkal xiifal boobee, ñenn ci ñoom, ginnaaw gisee ab diir seen digg ak kilifa gi jiite administration pénitentiaire di général directeur général bi Aliou Ciss. Donte ni ñu ko waxee, am na ca pàcc geneen goo xamante ni ñoom ñu ngi wéyal ba tey seenub xiifal. Am na ca ñu dakkal xiifal boobee. Ci xibaar Touba Mbacké ci wàllu environnement, fa lañ fas yéene daal di tàmbalee xew wi jëm ci bëccëg gi ñu jagleel wàllu garab ci Sénégal bu keroogee, incha Allah rabbi, 4 fan ci weeru août 2024. Lu jege 6 million ak 500 000 garab daan ko jëmbat ci réew mi, rawatina garabu mango gi nga xamante ni moom mooy parrain xew wi. Kon waa Touba ñu ngi ci waajal gi foofee. 80 000 garab dinañ ko jëmbat ngir dekkil gàncax ga fa. Ci xibaar bu monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu environnement ak transition écologique, Pape Balla Gueye.
Fexe ba gàncax gi gën a suqaleeku ci diwaanu Touba doon taxawaay goo xamante ne moom la jëwriñ ji ñu dénk wàllum alam gi ak transition écologique fas yéene taxawee. Loolee tax na nag ci bés bi ñu jaglelee garab ci réew mi, lu tolloo 80 000 ci ay garab fas yéene nañ ko daal di jëmbat ci diwaanu Touba, suñu sukkandiku ci jëwriñ ji ñu dénk wàllum environnement di professeur Daouda Ngom.
Touba lañ tànn comme dëkk bi nga xam ne fi lañ koy lancé officiellement. Et arbre bi nga xam ne moom la ñuy tuddee arbre parrain, ci boobu la ñuy gën a fësal, muy garabu mango. Donc loolu moo ñu fi indi woon, waxtaan ceeg xalif bi, jox nañu ndigal pour ñu mën ko def fii Touba. Dinañ ci ànd aussi ak commune Touba ak association yi nga xam ne nii yëpp ñoo nekk fii. Dañuy def fruitiers yi parce que nit ñi fruitiers yi la ñuy gën a entretenir, moo tax ñu koy def. Il y a 6 500 000 plants environ Sénégal yëpp.
Garabu mango bi nga xamante ne moom la ñu bàyyeele édition wu ren gile, professeur Daouda Ngom di xamle ne Touba dafa des di nekk priorité ci lépp li nga xam ne moom mooy xeex wàllum déchet, waaye itam fexe tam ñu gën a aar alam gile.
Li ñu gën a soxal ci Touba ñun ci environnement mooy garab yi. Waaye nag wàllu mbalit mi itam lu fi am solo la, te def nañ priorité gestion mbalitu Touba. Inondation itam comme ni ngeen ko gis. Donc yooyu yëpp ay priorité la pour Touba: lutte contre les inondations, gestion des déchets solides, mais également surtout revégétaliser la ville de Touba.
Façon xeetu garab gu ne, muy ay meññeef ak yu ni mel, lépp ñu fas yéene ko daal di jëmbat ci biir réew mi, rawatina ci diwaanu Touba. Kilifa yi nag ñu ngi dellu di ñaax ñi nga xam ne ñooy askan wi, ñoom itam ñuy def jëmbat garab seenub yëf, su ko defee ñu mën a xeex lépp lu jëm ci wàllum bekkoor geeg yu ni mel, waaye tamit xeex lépp lu jëm ci phénomène réchauffement climatique gi lee. Papa Balla Gueye, Touba, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Garab am solo lool, rawatina yenn meññeef yi ni nu ko waxee, mango def ko parrain ren gi. Loolu xam naa sekkee nag njawee ni Touba duñu ko lankal kilifa yi ca ñu bala nu bawoo ni jamono Ablaye ci wàllu jëmbat garab ay niim fu ne ci àddina boo xamante ni xiif bi moom dafa sonal askan wi. Kon di xalaat di jëmbati fruit am na solo. Ñu des ak bër gi ak mbay mi, waaye ndaw ñi bi yoon xam ngeen ni am na vacances agricoles yu nu jógtee ci réew mi, kilifa yi daal di ko indi ngir rek jógloo gone yi, xirtal leen ci wàllu mbay ci seen di jamono yu bër giinu ne. Daal dinañu lancé nag mbir yi dimanche ji ca fu ci mel ni Kaffrine, ci teewaayu ministre bi ñu dénk mbay meek naataangoom yore wàllu sport ak ndaw ñi. Ñii di patriote ya fare ak Kaffrine, ñoom jot nañoo sax yooyu ndaw am njiw di semence ngir daal di tàmbali seen ak mbay. Jamono yu ca Thiès, ndaw ya di patriote ñu koy dajale ak cotiser ngir njiw mi ngir moomee mbay. Leerali Amadou Sabah Ba.
Ndaw yi nekk ci Sénégal, rawatina ñi bokk ci parti bi di PASTEF, taxaw nañ temm ngir édition vacances agricoles yi mën a jaar yoon te mucc ayib. Ca Kaffrine, ndaw ya noppi nañ gunge njiitu réew mi ci bëgg-bëggam bi, maanaam souveraineté alimentaire. Ba tax na 4 hectares yi ñu leen jox, fas yéene nañ cee def liggéeyu mucc ayib. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, mooy coordonnateur jeune patriote yu Kaffrine.
Soobu nañ si am li nga xam ne moom mooy tool, lu tool yi aussi 4 hectares. Waaw, jëm nañ tamit gerte d'ailleurs aussi commencé nañ ko ji ba nga xam ne jigéen la mu pare ñu Commencé aussi def yeneen activités yi nga xam ne moom moo si topp. Ànd seeg aussi suñu coordinatrice nekk Sina Amadou Gaye, par ailleurs directrice générale de l'ANPEJ, ak le ministre Momar Talla Cissé, ñu am si taxawaay bu am solo. Donc daal, pour le moment daal, Kaffrine fi moom ñu ngi si activités yi di ko dérouler comme ni nga xamee ne aussi noonu la ko le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, aussi sàkko.
Ca Thiès moom, lii particularité ba, ndaw yi bokk ci Pastef dañoo cotiser seen biir ngir mën a bokk ci vacances agricoles yi, gannaaw ba ñu amee 1 hectare woo xam ne bëgg nañ cee liggéey. Ibrahima Ndiaye bokk ci pôle communication Pastef Thiès, nekk tamit membre coalition Diomaye Président.
Cellules yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune de Thiès, ñoom ñooy cotiser. Cellule bi si nekk 5000, moom la ñuy boole après jënd semence yi nga xamante ne moom moo ñuy permettre ñu mën a wéyal suñu vacances agricoles, béy lu ñu war a béy. Comme ambition cette année, li ñu bëgg mooy ñu assurer que ça soit du point de vue de la production, mais au-delà de la production même, mu am transformation boo xamante ne dañ ko ciy def.
Ci bi ñuy lancé vacances agricoles yi, jëwriñ bi ñu dénk wàllum agriculture di fàttale ne lii ñu naan souveraineté alimentaire bokk na ci xolu politique de développement bu gouvernement bu yees bi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Ku ne mbay nag nim ndox, macha Allah, nawet bi ak taw yu ANACIM yëgle yu fas yéene wadd ci gox yenn ci Sénégal li ko dalee ëllëg ci àllarba ji, ay taw yu mën a wéy ba alxamis incha Allah rabbi, taw yu mën a bari ca fort lool ci gox yenn yi, bu nu sukkandikoo ci xibaaru agence bi ñu dénk aviation civile ak wàllu service météorologie ci Sénégal. Moo waral ñuy sàkku ci askan wi ñu fagaru. Tidiane Camara la nu ci àndal bu ANACIM.
ANACIM moo leen di yëgal ay taw, taw yoo xam ni xayma nañ ni incha Allah dinañu tàmbali mardi, talaata, ci penk réew mi. Ci digg bëccëg la nar a tàmbali incha Allah, nar a laal penk réew mi, waaye tamit yenn goxu bët saalum. Buñ demee nag ba ngoon jàpp guddi incha Allah, taw yooyee dinañu wàlliyaan nar a laal digg réew mi, bët gànnaar ak i tamit sow. Ci diggante guddi talaata jàpp fajaru àllarba dinañu nemmeeku taw yooyu noonu ci soowu réew mi. Te ci bisub àllarba googee tamit taw lañu nar a nemmeeku ci réew mi yëpp, ay taw yoo xam ne mën nañu ànd ak dënnu ci daanaka réew mi yëpp. Te looloo fi nar a desandi incha Allah ba alxames, ndax alxames 25 ci weer wi ñu nekk nii dinañu nemmeeku ay taw yoo xam ni tamit dinañu desandi ci réew mi, rawatina ci gox yi féetee ca boori géej, ci digg réew mi, waaye tamit ca bët saalum. Te taw yooyee jàppale ni incha Allah dinañu xaw a am doole tuuti, ndox mu bari ñu ngi koy xaar ci gox yi féetee ca bët saalum, waaye tamit ca digg réew mi, Diourbel, Touba, boori Fatick, Kaolack, même ba ci suuf na diggante Mbour, Thiès ak Ndakaaru, ñu ngi fay yaakaar ndox moo xam ni mën naa xaw a bëri incha Allah ci diirub talaata ëllëg jàpp alxames incha Allah. Donc ci noonee nag ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar gii nii te ngeen mën a jël seen ay matukaay, donc di fexe topp xibaar yi nga xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ngir mucc ci gàllankoor yi nga xam ne taw yi mën nañ koo jur, waaye tamit ngir sàmm seen bopp ak i seeni mbokk.
Mu nekkoon xibaar yi Tidiane Camara bu service météo Sénégal, ñu koy gërëm di ko sant, di it ñaan lépp doon ndoxam barke ànd ak jàmm. RFM, 8 waxtu tegal 15.
RFM, rajo askan wi.
Syndicat national liggéeykat yu caisse sécurité sociale, lu nu bëgg mooy ñu yeesal accord d'établissement ba fa 2006 ak léegi. Lu jëm ci wàllu jalgati kopparu kër ga nag, milliard ak lu tegal, loolu ñoom rafet lu wunu ko, waaye jàppuñ ne mun na sooxeel doxu kër ga. Ci assemblée générale lañ ko xam ne démb ci teewaayu Idi Sow ak Mamadou Oumar Ba ngir RFM.
Màgget gi nga xam ni accord d'établissement bi def na ko ca caisse de sécurité sociale moo gën a tax ba liggéeykat yi nekk ci jafe-jafe. Loolu la syndicat national des travailleurs de la caisse de sécurité sociale xamle. Fat Cissé mooy njiital jigéen yu CNTS section caisse de sécurité sociale.
Dëkk bi léegi dafa changé, dund bi dafa metti, donc am na loo xamante ni war nañ koo gës seen avancement ci prime de bilan yi nga xamante ni dafa am retard. Ñuy woo direction générale pour que loolu mu def ci ay saafara lu mu gën a gaawee. Beneen bi mooy par rapport ak seeni avancement, ndax tamit kuy liggéey ku ne ñaan nga Yàlla avancé, te loolu it teg nañ ko ci plateforme de revendicative bi nga xamante ni moom lañ leen joxoon. Beneen point bi mooy par rapport ak accord, la révision des accords d'établissement, parce que aussi accord d'établissement bi yàgg na, mais aussi bëri na ay failles, te loolu moo nekk problème bi nga xamante ni moom moo ñu sonal instant bi nii.
Bureau bi nag ne luubal gi nga xam ni ñu ngi ciy joxoñ baaraamu tuuma ay agent yu caisse de sécurité sociale toll ci 1,8 milliard métti na leen lool, waaye taxul benn yoon ba mu indil jafe-jafe caisse de sécurité sociale ca na mu doon doxee.
Ñi def détournement suñuy camarades lañu, suñuy collègues lañu, yéene wuñ leen situation bi ñuy dund, wante tamit ñaan nañ Yàlla justice aussi mu leeral, parce que dafay setal suñu der, day setal suñu der. Ñuy ñaan aussi direction générale jël ay dispositions ba lu ni mel bañ a amati, ndax alalu kees gi du alalu travailleurs yi, alalu bien public, deniers publics la, travailleurs yëpp a ko bokk.
Liggéeykat yi di xamal allocataires yi ne système d'information bu bees biñ taxawal lu yàggul dara dina tax ba qualité de service bi mën a mucc ayib.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba, jërëjëf Idi Sow. Ñu waxtaanee lii di agropole yi ci Sénégal ak njiit la fa woon Djily Mbaye Lo, jëlee nañ ko fa ci dogalub président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi soxna Aïssata Diallo la ñu fa teg, ingénieur agro industriel. Waaye moom sëñ Lo dafa jàpp ne yëf yi jaarul ci yoon, ndax appel à candidature la ñu ko jëlee woon foofee, kon ak jalgati la dogalu président boobee. Serigne Saliou Seck.
Ci diggante 2018 jàpp 2019, fekk mu nekkoon directeur national petite et moyenne industrie, ci la jiite phase formulation bu agropole yi. Ñu daal di koy jël ci weeru décembre atum 2020 ci ab appel d'offre boo xam ne ñi ko doon xëccoo bari na. Gannaaw bi ñu koy essayé 2 at, ci lañ ko defal ab contrat boo xam ni dafa war a dem ba weeru décembre atum 2028. 5 fan ci weeru juin atum 2024 bii nag, ab décret bu président Bassirou Diomaye Faye xaatim ngir jëlee ko fa, tabb coordonnateur bu yees. 7 fan ci weeru juin, laata dogal bi di wàcc dëgg-dëgg, El Hadji Djily Mbaye Lo daal di def recours ca kanamu njiitu réew mi ak élimaani jëwrin yi. Di leen fàttali ne bile poste appel d'offre la woon boo xam ne ñu baree ko doon xëccoo, ci la jëlee raw gàddu gi ba ñu tabb ko, te loolee sax méngoo na ak li ñu wax ci seen projet bi. 14 fan ci weeru juin nag, ci ab audience bu ko ministre bi ñu dénk wàllu industrie ak commerce dalal, ci lañ ko proposé poste conseiller technique, nekk loo xam ni du ko nangu benn yoon, ndax ne dafa nekk ci contrat ba léegi. 9 fan ci weeru sulet nag, yamo 36 fan gannaaw bi décret bi wàccee, ci la jotee ab lettre boo xam ni ministre de l'Industrie ak commerce moo ko daal di xaatim, di ko xibaar ne dog nañ ab contrat am ngir cas force majeure boo xam ne nag du ko ko faram-fàcceel benn yoon. Gannaaw ba mu daal di xaatimaat bataaxal njiitu réew mi, waaye 11 fan ci weeru sulet ci la ko ministre bi daal di woo téléphone, di ko xibaar ne dinañ amal ab passation de service ngir mu abale barab ba mu nekk, te tegalu ko ci benn baat. Gannaaw ba lañu yabale ci barabu liggéeyukaay ba ay nit yoo xam ne du nangu ñu dugg lu dul ne dafa woo huissier ngir mu constater la fa daal di am. El Hadji Djily Mbaye Lo ne moom fonctionnaire apolitique la boo xam ne liggéeyal réewam rek moo ko tax a jóg ci nim ko defee diirub 24 at. Lii tax mu ni ci yoon la nekkoon, te itam nag mi le mbir bàyyi na lépp ak njiitu réew mi nga xam ne lépp lu ci am daal dina koy xam.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Alassane.
Bismillah.
Ñu dooree ak wàllu basket ak entraîneur américain bu bees bu ñu jox équipe nationale du Sénégal bi, muy Otis Hockley. Moom nag génne na démb liste 26 xale yi mu wóolu ngir ñu waajal tournoi de qualification bu war a am ca Rwanda ngir dem si Coupe du monde bi. Tournoi boobu nag ñu ngi ko jàpp ci 19 ba 25 ci weeru août foofu ca Rwanda, ci Kigali. Liste ba am na ci ay gone yu bees yu mu ca woo yu nekk bi ci réew, ak itam gone yu mu woo yu nekk fii ci équipe yu mel ne que Guédiawaye Basket Academy. Abou Sey moo yore site basket bi di basketsénégal.com, jàngat na liste bu njëkk bu Ëgley.
Liste bi nag, soo xoolee, am na ci presque noyau bi disputé woon dernier Afrobasket bi ak dernier TQO bi au mois de février. Am na tamit sept joueuses locales yu ñu ci boole, de même que ay joueuses yu bees yu ñëw ak ñoo xam ne elles font leur comeback, ku ci mel ne Sierra Dila, ku ci mel ne Ndioma Kane Didi, ku ci mel ne Yacine Diop, ku ci mel ne Fatou Pouy wala Mathilde Aïcha Diop. Xam nga, ñoom ñëpp ay joueuses yoo xam ne joué woon nañu Afrobasket bi, joué nañ TQO bi, donc ñoom elles constituent le noyau du groupe. Am na tamit sept joueuses locales yu bokk ci équipe bi, ku ci mel na Aminata Ndong ak Kodou Diop bu Guédiawaye Basket Academy, ku ci mel na Mame Koumba Fall ak Aïssata Dia bu Dakar Université Club. Soo xoolee AS Ville de Dakar tamit am na ñaari représentant, Kouna Ndaw ak Madjiguène Sène. Enfin Jeanne d'Arc am na benn représentante, mooy Ndeye Siri Diagne. Donc ñooñ ñooy sept joueuses locales yi ñu boole ci groupe bi. Soo xoolee tamit am na ay joueuses yu bees yuy soog a découvrir tanière pour la première fois, ku ci mel ne Mariama Sow bii di évoluer aux États-Unis, ku ci mel ne Yaay Daba Silla bi nga xam.
Xam ne mi ngi championnat France, Jet Basket la nekk. Ku ci mel na Fatou Kiné Filor bu nekk Espagne à Malaga, ak Soxna Bintulo bi nga xam ne mi ngi nekkoon à Londres, mu war a delluwaat Espagne. Donc am na tamit ay xale yoo xam ne bokkoon nañ ci équipe nationale U25 bi joué woon Jeux de la francophonie année dernière. Donc ñoom boole nañ leen ci liste bi. Ku ci mel na Aminata Ly boo xam ne moom mi ngi évoluer aux États-Unis. Ku ci mel na aussi Khadija Faye, moom bokkoon na ci groupe bi, moom tamit elle évolue aux États-Unis. Donc benn groupe bu ñu mélangé avec le noyau et des joueuses nouvelles. Mais liñ ci mën a jàpp mooy c'est un groupe essentiellement composé de jeunes, à l'exception peut-être de deux ou trois qui font figure de cadre.
Ñu waxtaanee leneen si wàllub sélection yi muy football bi yoon. Serigne Saliou Dia jot naa itam génne liste démb ci ngoon gi nii dafa woolu 23 ci ay xale muy lionceaux yi ngir ñu waajal itam lu jëm si tournoi UFOA bi. Ñu ngi ko war a amalee ca Libéria. Ñoom nag dinañu dugg regroupement lu ko tàmbalee 24 ba 27 ci weer bi fële ca jam Tubaab Jalaaw, ca centre technique bu Jules François Bocandé fu sarul foofa. Ñu des ca boor yooyu ak waa Jandeer yi am léegi ay pàkk yu yees ñu leen defal foofu ngir ñu mën fa def seen tàggatu yaram yu nu ko bëggee. Pàkk ya nag daal mucc na ayib, te itam xeetu tàggat yaram yu bëri mën nañ ko faa def. Loolu tax na ba waa Jandeer yi di ko rafetlu. Cheikh Anta Diop.
Di ab stade bu yam boo xamante ni dina am terrain football, terrain basket, handball, ba ci fu ñuy defee karaté ak judo. Yéene commune bu Jandeer moom mooy fexe ba ndaw ñi mën a toog fii seen dëkk di fi tàggat seen yaram. Alassane Ndoye di meeru Jandeer.
Waaye lii nag maam, c'est la première fois ma def ko bi ma nekkee maire ak tey. May def lu mel nii wala boog ma pare di inaugurer. Lii ñu bëgg a def fii tey la ko Yàlla dogal. Waaye yàgg nañu koo xalaat. Waaye loo gis am na bés. Waaye sollicitation yi bari na.
Papa Djibril Diop mi nga xamante ni moom mooy promoteur bi, moom day nee na ci diir bu gàtt de complexe sportif bi dina pare, ñu jébbal ko ndaw ñi.
Bi njëkk bi mooy terrain basket bi, ndax maire bi moom dana daf ko yàkkamti, ndax gis na ni population Jandeer ak Bayaax ak ñëpp ñu ko wër dañuy bouger di dem di ci yeneen terrain yi pour mën di fa def seen sport bi ñu préféré, mooy basket. Te bi ñu xoolee mu ne du yem ci loolu, nañ ci boole ñiy def basket, ñiy def handball encore, ak ñi nga xamante ni nii dem nañ ba tollatuñ fenn te bëgg nañ di tàggat yaram, mooy def terrain mini foot beeg yooyu. Mais juste pour rappel tamit que ni terrain bi c'est public, mooy plateforme basket bi mooy première étape bi. Entre temps loolu lañ, ndax financement wu mairie bi la. Dinañ ko liggéey ci weer ak xaaj bu neexee Yàlla.
Di ab complexe sportif boo xamante ni ndaw Jandeer yu bëri nag ñu ngi ko doon xaar. Ñu ci bëri de nee nañ bu noppee jaratul ñuy dem fu mel ni Thiès wala Sangalkam di fa football ji, wala ñuy basket, handball, wala ñuy def lu mel ni karaté ak judo. Mën nañu dinañ mën a yem seen dëkk bii di Jandeer. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jandeer, Adja di dëkk bu ñu yàgg dégg ci wàllu lamb, ndax bëri na ay kilifa ci jamono yi ñoom Abdourahmane Ndiaye Falang ak ñooña yoo xam ne fa lañ daan waree di ñëw Ndakaaru bëri ñibbiwaat.
Macha Allah.
Waaw, tubarkalla.
Xam nga histoire Sénégal de. Am na ci solo, taarix, xam sa taarixu réew.
Am na solo.
Waaw, moo gën topp Coupe d'Europe bi rek.
Waaw, Coupe d'Europe bi de, tubarkalla.
Noppi nga.
Yàgg na.
Waaw, jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñaari journaliste culturel sénégalais la ñu sargal week-end yi ca Yaoundé, ca réewu Cameroun, jamono yi ñu doon amal finale Grand Prix francophilie des médias. Amadou Moustapha Dieng bu Sud FM daal di jël raaya bi ñu dippee prix spécial rajo ak reportage bi nga xam ne jagleel na ko Jo Mansour, di borom xam-xam jëm ci wàllu batik.
Waaw, maa ngi am kontante bu baax, di sant bu baax ci li nga xam ne moo jàpp jëm ci résultat prix Grand Prix francophilie 2024 yi. Di wax ne prix bi am naa ci kontante ndax d'abord dama représenté woon Sénégal ci loolu nga xam ne mooy daanaka Coupe d'Afrique des journalistes culturels, représenté aussi association de la presse culturelle bu Sénégal. Alors ndam li nag ñu ngi koy jagleel képp koo xam ne yaa ngi safoo ci rajo bi, waaye nag maa ngi koy jagleel spécialement sama professeur de rajo bu nekkoon CESTI di Lamine Touré, te mu génn àdduna. Ginnaaw Yàlla, su ma xamee dara am technique ci wàllum reportage radiophonique, mun naa ne moo ma ko jàngal. Prix bi dama ci def benn reportage boo xam ne maa ngi koy jagleel Zo Mansour, muy koo xam ne ku siiw la ci wàllum batik, di ko wasaare ci àdduna bi yëpp. Ma gis ne liggéeyam am na solo, war nañ ko mën a fësal.
Njiital association de la presse culturelle sénégalaise bokkoon ci jury bi, moom itam daal dinañ ko fa sargal. Alioune Badara Mané, ñu jox ko prix spécial ci taxawaayam ci culture bi, jaarale ko ci site bi di Seneweb.
Am mbetteel bu ma fi fekk média bi nga xam ni foofu laa nekk, foofu laay liggéey, muy Seneweb, ñu daal di ko sargal Ci sama tur daal di ko jox le grand prix média digital boo xam ni moom moo ëpp lu muy traité actualité ci lu jëm ci wàllu aada ak cosaan. Mu nekk mbégte mu rëy moo xam ne nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy yëg. Ba pare di remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu lu ni mel, le comité d'organisation du Grand Prix Francophilie à sa tête dirigé par Laurentine Assiga. Loolu nag day wane ni ñun suñu liggéey, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu ci bitim réew. Mu nekk mbégte mu rëy ci ñun. Loolu nag dafay ñuy ñaax ngir ñu gën a mën a liggéey, ngir ñu gën a mën a dooleel li nga xam ne moom mooy aada ak cosaan.
Talaata ji nag dañu amal cérémonie remise de diplôme programme Up court métrage bu Cinécap session 2023 2024. War a doon itam occasion ngir lancer session bi di ñëw, delloo itam njukkal cinéaste bi di Ben Jogoy Bay ci 50 atu yi mu def ci biir cinéma bi. Talaata ji ba tey, woykat bi di Mia Guissé moom itam dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Artiste bi diggéen ni dina xayma carrière solo bi nga xam ne moom la tàmbale, waaye itam joxe tuuti xibaar ci lu jëm ci album bi nga xamante ne moom lay waaj a génne. Ndaje bi ñu jàpp ko bu 15h30 jotee. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Képp ku dib liggéeykat sa boo xëyee bayam ci xibaar bi ci xët mu njëkk Le Quotidien saw fit du toog. Rapport bi waa ministère de l'Emploi siiwal moom la xëy di ñu càmbaral ba di ñu xamal ne marché emploi ci réew mi dafay ralentir, ndax rapport ba wax na ne ci 2023 gi ñu génn supprimé nañu ci Sénégal lu mat 579 emploi, maanaam 500 xëy ak 79. Lu toll ci 123 entreprise ak i société, rapport ba wax na ne tëj nañu ci réew mi ci 2023 gi. Secteur d'emploi yi gën a sonn, gën a lott, gën a tumuranke ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñooy wàllu BTP, wàllu commerce ak wàllu restauration. L'Observateur xëy ñu baaxe ay xibaar yu gën a yaatu ci rapport bi waa ministère emploi siiwal démb, mu ñeel mbiri emploi ci réew mi ci atum 2023. Emploi yi ñu créé ci réew mi, rapport ba nee nañu ñoo ngi toll ci 12 670 emploi. Emploi yi seeni borom perte ci réew mi toll nañu ci 579. Entreprise yi ñu taxawal ci réew mi ci 2023 gi, rapport ba wax na ne ñoo ëpp entreprise yi tëj, ndax bu dee entreprise yi tëj ñoo ngi toll ci 123 entreprise. Entreprise yi ñu fi ubbi toll nañu ci 2012 établissement. Liggéeykat yu nekk ci ñaxtu ki xultu public yi ne kay nee nañu ñooy liggéeykat yi ci mbalit mi, mu di concessionnaire nettoiement yi. Ñoo ngi wàcc ab grève illimité ngir sàkku ci état bi mu fay leen xaalis bi mu leen amel, mu di xaalis boobu nee nañu toll na ci 10 milliards ak 4. Jéego bi ñu nar a njëkk a teg ci seen xeex bi ñoom concessionnaire nettoiement yi, public yi ne kay nee nañu mooy arrêt de travail illimité ginnaaw suba ci alxames yi ci réew mi yépp. Borom jakarta yi ci réew mi ñoo ngi waajal ak fipp. Source A moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li waral révolte gi nee nañu mooy dañoo seetlu contrôlé gu tar guñ leen di contrôlé fan yi ci kaw tali bi. Li ñu jàpp ne moo ko waral nag ñoom jakarta maan yi moo di nee nañu kilifa yi dañoo bëgg a jaare ci vacances citoyens yi gaare loo leen seeni jakarta, delloo leen ci tool yi ngir ñu dem bay. Alioune Badara Bey di dawalkatu jakarta bu toll ci 26 ne ñu ci yéenekaay bi moom amul sikki sàkk ci ne régime bu bees bi ak li ñuy def bu sottee jakarta yépp la ñuy génnee ci capital bi. Beneen boromub jakarta bu ñu naan Omar Bari moom mi ngi wax xaat déception bu mu amee ci régime bu bees bi, ndax nee na lu nekk daj na ko ci projet bi, da ko doon jaral sax mu gaare motom taxawal ko dem xeexali projet bi. Projet bi taxaw tey ji ñu bëgg leen sànk, loolu duñ ko nangu. Mu teg ci ne donte nangu nañu ne nekkul ñu en règle, waaye li ñuy séntu ci kilifa yi mooy ñu jàppale ñu ba ñu nekk en règle, wutal ñu ay këyit ci lu dul mit. Dawalkati jakarta yi ci Tëngéej, Source A mi ngi ñuy wax ne dañoo jekk-jekk rek daje démb ci seen biir ngir wan kilifa yi li ñu nar a def bu ñu waxul ci ñoom. Ñi ñuy xaar ñi wax ci ñoom di autorité yu yees yi ci réew mi, li ñu gis ñu koy def mu di tànn ay jeunes di leen fal ci ay poste de responsabilité yu kawe ci réew mi, pari risqué ci projet bi la ci Walf Quotidien gis. Le Mandat moom leneen la gis ci réew mi: nomination ay ministre, nomination ay conseil, ay envoyés spéciaux ak i conseillers spéciaux. Tax journal bi di laaj ñi ñu ko bëgg a jàppe bu dakkul yaxanal mu di rationalisation dépense état bi ñu bëgg a def kañ lay am. Ci nomination yi am ci réew mi, Las mi ngi ñuy wax beneen bu ci jur ay ñëggi-ñëggi xol. Ubbil journal bi. Benn waay bu ñu naan Omar Dieng mi Jomaay defub décret fal ko notaire yi ci réew mi nee nañu duñu ko dégg, ndax moom waa ji di Omar Dieng juddu 13 ci weeru décembre 1983 ca Côte d'Ivoire, mënee su ko jàppeeb notaire ndax mësuta def concours bi, te loolee day condition bu munta ñàkk ci képp ku bëgg a doon ab notaire. Menn pexe rek moo fi am, mooy wax askan wi dëgg te jàll ci luy indi rupture ci réew mi. Waxi Pape Alé Niang la yu journal Tribune indi ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne ca compte X am fa la ko bind. Loolee mu wax moom directeur général bu RTS bi jëm ci 100 fan yu njëkk yu Serigne Ngoune. Source Nee nañu ay kàddu la yu jur coow. Coow leeg mbambali mi ngi ba léegi ci combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine bi woon keroog. Balla Gaye 2 ci xët mu njëkk L'Observateur mu fay xamle ne moom leeroon na ko keroog ne Tapha Tine buy ñëw du andi xeex. Yaay Balla Gaye 2 ci xët mu njëkk journalisé ko mu fay wax ne Modou Lo su bëggee na ñëw, ñun pare nañu.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar yi ak RFM. Xultu ak ñaxtu nappkat ya fare ca Ndar, la ñu bëgg rek mooy BP ak ADEPA ci wàllu yëngum pétrole gi, plateforme ba ñu sanc ca Jataxa ñu jëlee ko fa, ndax ñoom dañoo jàpp ne foofu dong lañ mën a amee jën yi ñuy soxla at mu ca ne ci wàllu napp mi. Xibaar yi bokk na ci it forêt classée bu ñamoon ca Casamance ak juróom-benn ñu ci tegoon loxo ndax gori garab ci anam yi dëppool ak yoon ak jëfandikoo këyit yu wérul. Ñoom nag dañ leen daal di jàllale mandat dépôt démb, maanaam ci kaso bi, fas leen yéene àtte flagrant délit. Ñu des bët saalum Sénégal ba tey ak bakkan yi rotoon ca Boffa Bayotte ak ñenn ci tegoon loxo, seeni njaboot àddu benn fan bu des ci kaw procès en appel bi. Lu nu bëgg ñu ne du lenn lenn lu may yoon jib ci mbir mi. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah ci penco geeg RFM. Ñu yendu ak jàmm.
Association des assureurs du